Xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal Yàlla, tegu ci Alxuraan ak sunna, moom la ñëpp di sax. Da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool, da nga soxla kaaraange gu mat sëkk, wala ubbeeku, bayre ak noob gu wér, dawal gaaw seeti waa cabine Nasru Mominin garab ak gàncax. Ci seen xam-xam bu sell lool, macha Allah, ñu seetal la say mbir, wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju. Nasru Mominina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku, wërsëg, bayre, kaaraange ak noob gu am solo. Lu jëm ci wàllu produit bio nag, Nasru Mominina amu ci morom, ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi. Ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle, maanaam wàllu néew kàttan, ak yeneen yi ngeen soxla ci wàllu bio. Ngir jokkoo ñoom, wooteel ci numéro téléphone yi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasru Mominin garab ak gàncax. Ca Yàlla mu nekkoon nag lu doy waar lool. Paa bi daal di daanu li nga xam ne mooy crise cardiaque. Jamono yooyu Yaama jaaxle na lool, mu ngi jooy ay jooy yu métti. Noonu la àndee ki nga xam ne mooy Abdou, di mbokk borom këram boobu ñëwoon ca xew-xew ba, mi nga xam ne moo ñëwoon doon ñaan si, doon ànd ak paa bi ngir dem ñaani xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Nabu. Te problème yooyu am ca ba ñaari paa yi yam àndaloon sax dañoo mujj daw génn, ndax problème bi dépassé na leen bi paa bi daanu crise cardiaque. Noonu lañ yóbboo paa bi hôpital, moom Abdou ànd ak ki nga xam ne mooy Ami. Waaye Abdou bi ñu demee ci hôpital bi, moom maslaa na tuuti ak paa bi, daal di xaw a jéggalu Ami, ne ko nag maa ngi jéggalu, man dañ maa yónni rek. Waaye Ami dafa mere woon Abdou lool, niki noonu la mere woon mbokkam moom nga xam ne muy Taala. Waaye Ami ndeysaan, xam nga liggéey baaxul, li ko Taala defoon taxoon na moom lu mere Taala du mën a wax Taala dara, da koy bàyyi noonu rek. Day bëri lu ko naqar ci xolam, waaye day mel ni dañ ko téye ba du mën a wax Taala dara, day bàyyi noonu rek. Noonu la papa ji nekkee ci hôpital bi sonn lool. La ko médecin yi xoolee, xamal Ami ne ko sa papa dafa am cardiaque, waaye nag alhamdulilah, ndax ñoo ngi koy defal soins yoo xam ne xam nañ ni su borom mën na ko suturaal mu jug. Noonu la nekkee ci hôpital bi ab diir, Yàlla def mu daal di tane, ànd ak doom ji Ami ñibbisiwaat ci kër gi. Noonu itam fekk dafa bàyyi woon benn xaritu yaayam ca kër ga mu nekkal ko fa. Ki nga xam ne nag moom mooy Nabu, moom ba xew-xew boobu amee ci la daal di génne kër gi moom Nabu. Waaye bi Ami ñibbisee ak papa ji, bañ toog ñoom ñaar waxtaan, Ami jël décision pour dàq Nabu, ndax commencé na gis ci moom loo xam ne daal xam na ne lii mënatul continuer. Bu demee bu borom këram di ko jéem a labat pour takk ko, xam na ne daal yaa quelque chose ci liggéey kese anditu ko fi. Kon la ko nit ñi doon wax dëgg la, rawatina benn xaritu yaayam boo xam ne moo Ami, benn xaritu yaayam boo xam ne moo ngi tuddoon Aj Daba. Aj Daba xaritu yaayu Ami la woon, ku baax, moom ak yaayu Nabu. Moom Aji Daba moom ak yaayu Nabu ak yaayu Ami, ñoom ñett yëpp ay xarit lañ woon. Waaye moom Aji Daba moom dafa teel a bàyyi yaayu Nabu ndax jikko yu ñaaw yu mu gisoon ci moom ak doxalin bi. Bi ñu ko ëmbalee, bokkoon na ci ñi ko gënoon woon ginnaaw génn ci moom, ndax yu bëri yu ñu gis ci moom yoo xam ne daal xam nañ ne kii du àndandoo bu baax. Mais yaay Ami moom dafa baax lool, am kóllëre te am yërmande. Taxoon na bi ñëpp bàyyi yaayu Nabu, moom mu des ak yaayu Nabu di ko jàppale. Bi ko ay mbokkam ñëpp bàyyee ba yaayu Nabu ni mu amee doom muy Nabu, mu jël doom ji andi ko ci kër gi, jox ko doomam bu jigéen, mu koy liggéeyal, mu koy fay weer ngir jàppale ko. Tey Nabu moom moo wëlbatiku nag di xeex ki nga xam ne mooy Ami ngir ay bëgg-bëgg ak ay intérêt, ba nar a dox digganteem ak borom këram ngir mu takk ko moom ñaareel. Faute bi ci Nabu la wala ci Taala la? Xëy na loolu dinañ ko xam ci kanam incha Allah. Waaye bi xew-xew boobu amee ba ki nga xam ne moom mooy Awa daal di dàq ki nga xam ne mooy Nabu, ne ko léegi arrêté liggéey bi, li nga fi amoon fay naa la ko, jël say bagage nga génn dem seen kër, dinaa ñëw sa kër, seen kër wax ak sa yaay. Noonu fekk Nabu sax boobu préparé woon na pour génn kër gi. Noonu la dàqee Nabu, Nabu génn dellu këram. Noonu itam Abdou moom bi xew-xew boobu amee dafa woo magam ji ki nga xam ne moom mooy Taala, wax ko ne ko ah, est-ce que li nga bëgg doo ko teg ci suuf, ndax kat dafa mel ni sa kër dafa nar a tas, ndax lii ak lii ak lii moo xew. Taala loolu def na ko kersa nag, ndax lu mu bon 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 xam na fi ko nijaayam taxawu. Noonu mu daal di reculer, daal di bàyyiwaat mariage bi noonu stand by, maanaam defagul mariage bi, dafa bàyyiwaal di xaar xëy na bu jamono bu changé mu mën a def loolu, ndax bëgg-bëggam mooy mu takk Nabu. Lan moo ko neex ci Nabu ak lan moo tax mu bëgg a takk Nabu? Taala daal doy na waar lool, tey topp na bakkanam lool. Noonu nag la mbir yi demee woon, sóoraalewul woon dara. Jamono yooyu nag paa bi mere woon na ko lool nijaayam ji, niki noonu jabar ji Awa itam mere woon na ko lool.
Ba tax na ñoom woo ñu ko woon sax téléphone. Taala doon na woo Awa téléphone, waaye Awa wax yu gàtt lay wax ak moom. Bu ko laajee affaire doomam yeeg yooyu rek, bu waxee ak moom pare na, du nangoo dugg ak moom ci détail. Paa bi mere ko lool, ba tax na un jour paa bi dafa jël téléphone am woo ko, wax ak moom, mais Taala amul lu mu tontu paa bi. Paa bi na ko: su ma dee woon na nga xam ne yow yaa ma rey, lii nga may def di jiw ma la ko. Yow jànq bi ci kër gi nga xam ne moom judduwu sax ci yoon, dañ koo tooñ, dañoo tooñ yaayam. Yaayam ak li ko sama soxna si defal yépp, jàppale ko ba mu amee doom, ay mbokkam woon ko ginnaaw. Tey mu jël doom jooju andi ko ci kër gi muy liggéeyal sa jabar ci nga xam ne tey dafa bàyyi ñëpp jàpp la, sacrifice lépp, te moom kenn la am ci doom bu jigéen. Tey nga bëgg maa toroxal, def ma lii ak laa laa. Taala daal di rus lool ci téléphone bi, daal di wax nijaay ji jéggalu. Nijaay ji daal di koy coupé, mere ko lool. Nijaay ji nag nangootul Taala yónnee ko xaalis. Su ko yónnee xaalis sax du ko nangoo jël, da koy joxaat Awa. Niki noonu itam la nijaay ji nga xam ne mooy papa Awa daal di waxtaan ak Awa un jour, ne ko dafa am commerçant bu nekk marché sangam, diw la tudd, li mooy numéro téléphone am, dinaa ko jox nga woo ko. Daf ma yoral xaalis bu takk boo xam ne xaaj bi dama ko lebal, xaaj bi ma dénk ko ko, te nit ku jub ku baax la. Léegi nag xaalis ba fa nekk alal ju xaw a takku la, man maa ko moom. Digal naa la soo demee ba sa jëkkër ji di Taala nar laa indil jafe-jafe, nar laa sonal, demal nga jël alal jooju nga dem sa yoon. Wala su fekkee tamit mënoo jël alal jooju nga dem wuti ci loo jàpp, na nga jël alal ji nànk-nànk di ci faj sa soxla. Ndax Taal mi ma gis moom xam naa ne nangoo koo bàyyi, waaye du jëmuwaay, yàgg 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 dina la war. Taal mi ma gis la ma ci doon xalaat, la ma ci doon ragal moo nar am. Xëy na li ma ci métti nag mooy waxtu wi mu ko defee, waxtu woo xam ne fekk na sa yaay génn àdduna, jamono yooyu jëm naa mag, sama liggéey demeetul noonu, lu bari changé na, mu bëgg a profité pour wor la, wor ma. Loolu dina métti lool. Waaye nag li ma lay digal mooy yow daal góorgóorlu te nga dolli muñ te nga liggéey lu baax ngir say doom, rawatina sa doom bu jigéen bii di Yaama, sa taaw bi. Ndax Yaama gis naa ne moom man la niru, ñun la niru, niruwul waa kër baayam. Moom daal xam naa ne soo ci góorgóorloo bu baax di nga ci am lu la neex, lu la naqari rek mën nga ko am ci moom. Ñu góor ñi nag ay xale lañ, xamaluma leen dara, xamaguma ci ñoom dara. Waaye li ma la mën a wax daal mooy góorgóorlu ci sa doom yi, rawatina sa taaw bu jigéen bi di Yaama, na nga ci góorgóorlu bu baax, ndax mbaaxu yaayam ak sag mbaax rek laa gis ci moom. Xam naa ne xale bu yaru la, xale bu baax la. Góorgóorlu ci bu baax a baax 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 ci éducation mag, ci dundam ak ci léppam, nga fexe ba teg ko ci siraatal mustaqim, te bu ko bàyyi muy mel ni baayam ak waa kër baayam. Noonu nag ndeysaan papa yi Awa des di jàppale doomam, di ne ci wetam, di ko taxaw. Jamono yooyu ñoo ngi doon dund, amuñu woon benn jafe-jafe. Waaye surprise bi nga xam ne moo gën a mag ci mbir yi, mu mbetteel gu rëy goo xam ne Awa découvrir na ko ci problème bi, mooy xaritu yaayam boobu nga xam ne mooy Aji Daba. Bi nga xamee ne Awa jaaxle na, ndax Aji Daba moo njëkk a ñëw ne ko sa jànq bi maa ngi lay digal nga jëm koo yeewi di buut keneen. Noonu Awa nangu koo déglu, ndax Awa dafa gis ne moom Aji Daba dafa mere yaayu jànq bi, ndax ay xarit lañu woon, mu bàyyi ñu bàyyante ñoom ñaar. Léegi nag yaayam des di ànd ak moom. Moom ak yaayam ay xarit lañu, waaye moom mënta xaritoo ak yaayu Nabu, dañu daf koo bàyyi bu yàgg. Kon xëy na règlement compte yooyu rek lay wax, te yaayam moo ko joxoon ne ko jëlal Nabu mi nga téye ko, def ko comme sarak. Loolu nag moo tax mu téye Nabu. Moo tax ba ko Aji Daba waxee ne ko Nabu mi sa yaay dafa dëgër bopp, waaye waxoon naa ko bu mu ko andi ci kër gi. Li ma lay digal nag mooy comme sa yaay génn àdduna, xale bi maa ngi ci gis ci moom loo xam ne neexuma, digal naa la nga bàyyi ko. Loolu taxoon na nag moom Awa daal di xalaat loolu nag. Noonu mu daal di dem ci Aji Daba, xaritu yaayam boobu, ngir toog waxtaan ak moom. Ginnaaw xew-xew yi fi jaar yépp, ginnaaw xew-xew yi fi jaar, mu dàq jànq bi, découvrir li mu découvrir ci moom ak borom këram, xam ne téléphone yu bari yi mu doon woote yépp njort na ne kon borom këram moo ko doon woo, ndax xale bi téewul tànkam, jikko yaay ji rek la yor moom Nabu. Noonu la Awa demee ci ki nga xam ne mooy Aji Daba, toog waxtaan ak moom, expliqué ko ko. Aji Daba ne ko man de ngoon sax maa ngi fa naroon a ñëw, ndax dégg naa histoire bi, tey laa koy door a dégg, sama waa kër yi ñoo ma ko wax. Gis nga yow dangaa bëgg a mel ni sa yaay. Sa yaay ku baax la, ku jullite la, ku gore la, jikko ju rafet la yor. Moom xamul jàpp di bàyyi, su la jàppee rek jàpp na la. Waaye nag confiance bu bari boobu muy jox ay nitam ak mbaax gu bari gi ne ci moom moo ko indil musiba yi ko dal yépp, te bëgguma loolu dal la. Gis nga faw nga méfier wu, ñaaw njort ci yenn nit yi, ndax nit ñi am na ñoo xam ne dañoo mofe, baaxuñu. Xale bu jigéen bii nga xam ne mooy Nabu, yaayam baaxul, baayam moom waxaale wu ma ko, Ndax moom gis nga li mu def yaayam bi pare daw, étranger la, kenn xamu ko, daal di tudd xeet bi mu bokk, ne xeetu nangam bu ban la bokk. Xam nga rek ndeysaan, ndax mere na boobu mère bi. Mu ne gis nga doomam ji tey li mu la def moo tax ma may wax ak yow, bëgg nga déglu ma. Man dama doon bañ a yàq sa sëy, ndax xam naa ne Taala mooy sa borom kër te sa doomu nijaay la, te yéen a ngi bokk ne ci kër gi. Bi ma lay wax naa la dàqal jànq bi, boobu Taalaa ngi ci kër gi. Boobu sama waa kër yi ñoom wax na ma dañu gis Taala ci benn restaurant mu ànd ak Nabu ay guddi, ñaari yoon ba ñetti yoon. Beneen bi tamit nee nañ kër sàngam Taala dafay woote téléphone di jot Nabu di wax ak moom. Te am na sax ku dem un jour mos na ñëw fekk nga dem marché, mu gis Taala ak Nabu toog ci salon bi di waxtaan anam boo xam ne anam bu doy waar la, di lënganteeka lu ne ñu dugg ci. Mu xam ne ñii am na lu dox seen diggante. Complice bi am seen diggante dañ la ko doon nëbb, ñoom di def di jouer le jeu comme si yow doo xam lan moo dox seen diggante, mais ñoom ñaar am na lu doxoon seen diggante. Bi ma yëgee loolu nag, ma xam ne sama doom nga, moo tax ma ne la dàqal jànq bi. Bëgguma la wax lépp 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 sa sëy di tas wala problème bi am seen kër, ndax man sama doom nga ni sama doom yi laa la def. Lu lay avancé loo rek laa bëgg, waaye bëgguma lu lay indil ay gàllankoor. Loolu moo taxoon ma doon la wax naan la dàqal jànq bi. Comme tey nag gisal nga sa bopp ba dàqal ko sa bopp, alhamdulilah. Mais daal li ma la bëgg a wax mooy jugal ci sa bopp, jugal ci sa bopp nga ñàkk sa sëy bii, ndax sa borom kër bii ba nga ànd ak moom dara amul woon, sa baay dimbale ko muy jarbaatam, ñu sànni ko, sa baay for ko yor ko, mbokk ak yaayam ndey ak baay. Yow nga gëmu ne moom nga bëgg, te am na nit ñu baax, gor yu baax yu taxawoon ne dañ laa bëgg. Lépp Aja Daba di ko expliquer ne ko tey yow nga gëmm tax lu ne moom nga bëgg. Loolu nag moo war a tax tey li nga sacrifice noonu bu ci perte, na nga ci réussir, ndax am nga ci ñetti bant. Kon góorgóorlu ci bu baax. Saaru Nabu yi nag ak yaayam na nga ci maandu ba set wicc, nga bàyyi leen. Duñ ay àndandoor, baaxuñu. Sa yaay baax dong ak kóllëre moo tax mu dese woon ak ñoom, waaye ñooñu duñ ay àndandoor te it baaxuñu. Loolu nag Nabou daal di dégg loolu, ki awa bokk daal di dégg loolu, jël conseil boobu denc ko ci xolam. Noonu Aji Daba di ko conseil ay conseils yoo xam ne daf koy avancé loo, di ko moytuloo mbir yu bari, ndax moom Awa lu bari ci ay jikko yaayam daf ko jël ci baax ak yaru ak rafet njortu extra extra. Waaye jamono yooyu sëyam bi métti woon na lool, ndax borom këram dafa tukki, li mu koy dégg bariwul, te borom kër gi itam maslaa rek daanaka moo ko tey ci sëy bi. Waaye gis na ci moom beneen xar kanam boo xam ne wuute na ak bi mu xamoon ci moom bi mu koy bëgg, ndeysaan. Waaye nag teewul borom kër gi moom xale bi di Yaama bëgg na ko lool. Doomam yépp Yaama la ci gën a bëgg, ndax Yaama mooy koo xam ne moom daf ko tuddee yaayam. Moom Taala dafa tuddee woon Yaama yaayam, te Yaama nekk xale boo xam ne dafa yaru, intelligent. Li mu nekk nekk xale dafa baax lool. Boo ko yónnee day dem jàng, wàcc, ñibbisi ci kër gi. Jikko yu rafet yu newoon ci yaayam yépp daf ko koppee jël ko. Tax na papa ji xemmeem doom ji lool, am ci moom cofeel, rawatina mu tuddee ko yaayam. Loolu nag taxoon na moom Taala daf daan woote lu bari juste pour jot Yaama, dégg ko téléphone. Yaama diggante problème bi dox diggante papam ak yaayam daf caa màndu woon, dugg ci woon, waxu ci woon benn yoon. Jamono yooyu fekk na mu am 8 jàpp 9 at, di bëgg am 10 at moom Yaama. Rakkam yu góor yooyu itam ñoo ngi commencé dëgër, ñoom ñëpp ñoo ngi woon doon dem di jàng ci école bi ak di wàcc di ñibbisi. Awa resté des di dund ak njabootam yi, di leen toppatoo nu mu waree. Léeg-léeg itam Abdou ñëw fa seet si leen, seet si xale yi. Léeg-léeg mu indi dara sax jox leen ko, ne leen seen papa moo leen ko yónnee. Ndax léeg-léeg moom Taala du yónnee di ko jaaree ci jabar ji, mais da ko jaaree ci frère am boobu di Abdou, ndax jabar ji daf ko xaw a ignorer moom itam, ndax bari lu ko naqari ci mbirum papaam, ni mu doxalee ak ni papa ji meree Taala. Noonu ñu woyal seenu nekkin di dund. Paa bi itam di góorgóorlu bu baax ci doomam bu jigéen boobu ak ay sëtam, di def ay ñaan ñeel leen, fu mu jullee di leen ñaanal, di ñaan Yàlla aar leen, ndax bëggul benn yoon Abdou di leen teg fitna wala mu leen di teg musiba. Ci noonu itam Yaama xel mi neex lool, njàng mi muy avancé lool, réussir lool ci njàng mi, ba tax na état bu mu toll rek dafay admis, maanaam du redoubler benn yoon. Ba tax na ci diir bu gàtt njàng na ba sori ci njàng mi. Jamono yooyu moo ngi am 12 at. Jamono di dox, ki nga xam ne itam moom mooy Taala ba léegi ñëwul Sénégal. Noonu la woowee nijaay ji ne ko léegi def naa fi ay at, xam naa at mi di ñëw déwén bëgg na maa ñëw Sénégal Ma ñëwee gis njaboot gi, bu ko defee ñu gën a toog waxtaan, ma wax la lan moo taxit ma bëgg a takk ñaareel. Waaye li muy wax, nijaay ji nangu koo déglu. Nijaay ji ne ko baax na, lu mën a am na, boo ñëwee incha Allah fekk ma fi, dinañ toog waxtaan. Waaye daal xamal ne kontaan ma ci yow benn yoon, ndax danga ma tàmbalee wan déception. Noonu Taala ne ko déedéet nijaay, bu waxati loolu. Fi mu toll nii kay man changé naa lu bëree bëri bëri, lu ma doon def dina changé incha Allah. Xëy na damaa réeroon rek, topp itam bëgg-bëgg àdduna rek. Te Nabu moom du ma la ko nëbb, dama amoon ci moom cofeel depuis mu nekkee ci kër gi di ma toppatoo, lu ci bari indi woon na cofeel sama diggante ak moom. Nijaay ji ne ko noonu nga wax, noonu nga waxee, noonu nga meloon ci Awa, ndax Awa sonal nga ñu ci, ma lànk ne duma la ko may. Waaye gis nga Awa moom moo dëgër bopp rek. Su ma déggoon ko heure bi moo ngi feneen di sëy sëyam, kon lii am yëpp du am. Waaye nag Yàlla baax na, ku war ren ba déwén mu jëg la, dañ la koo jiiñ waaye du yow. Nijaay ji weccante ak moom kàddu yooyu. Un jour Yaama toog ci perron bi kër gi, teg ay livre am di réviser. Jamono yooyu télé baa ngi tàkk, muy seetaan télé, ay programme yoo xam ne programme bu jëm ci wàllu éducation la. Muy xool li nga xam ne moom la programme di doxal par rapport ak li nga xam ne moom lay réviser ci ay kayam. Maam ji taxaw ci kaw di ko séen, di xool ki nga xam ne moom mooy Yaama. Jamono yooyu Awa yaay ji moom mu ngi ci néeg ba nekk ci ay mbiram. Rakk yi nga xam ne ñooy ñaari rakk yi di Moor ak Ans, ñoom ña nga ci ëtt ba di fo, ndax ñoom seen njàng soreegul soreegul ñu mën a nekkee di réviser ak di def ay mbir. Noonu fi maam ji taxaw di xool Yaama, ndeysaan muuñ, ndax moo ngi am cofeel ci Yaama lool, ndax jikkoy maam ji rek, maam ju jigéen ji di soxnaam bi gaañu woon ak yaayam bii di Awa di doomam ji mu gën a bëgg te muy benn doom bu mu am, jikko yooyu rek la gis ci moom, ñoom rek la Yaama copier. Fi Yaama toogee di réviser noonu di seetaan télé, mu gis ñaari xale yu góor yoo xam ne ay moroomam lañ ñëw. Bi ñu ñëwee daal di nuyoo ak seen comportement, Yaama daal di leen dalal, jox leen siège ñu toog. Noonu benn xale bi daal ne ah man de maa ngi jéggalu, kii sama xarit la, daf ma yónni woon, ma ne ko nag duma dem, faaw ma ñëw ànd ak yow, bu ñu ñëwee man ma waxal la. Moom daal daf ma wax ne daf laa bëgg. Yaama daal di ree ni ko bëgg? Mu ne ko waaw. Moo ko daal daf laa bëgg te bu sañoon ngeen génn, ndax école bi moom bëri nañu ko fay topp, waaye moom yow la bëgg, xam nga, te ñun ñoo bokk benn classe, extra extra commencé di expliquer, xam nga rek affaire xale yooyu. Mu ne ko te itam du ma la ko nëbb, waaye école bi ñu fi bëgg bëri na trop, waaye moom mi mooy ki nga xam ne daal xam naa ne moom dalaa bëgg te Yàlla tax, xoolu taar bi nekk ci yow. Ndax Yaama tamit ci histoire bi xale bu jigéen bu taaru la woon, taar bi ne woon ci yaayam yépp copier na ko, macha Allah. Taxoon na xale yi bëggoon nañ ko ay moromam, comme xale yi rek seeni morom, bu ñu gisee seen morom bu taaru comme ñoom, bu ñu commencé dugg ci moment puberté di jëm mag, da ngay gis ne dañuy commencé am ay sentiment ci seen ay morom. Loolu taxoon na ñu bëri meloon noonu ci Yaama. Mais nag li problème mooy Yaama dafa am caractère, kenn ñemewu ko woon. Ba tax na noonu la mbir yi demee woon, kenn ñemewu ko ñëw naan ko dama laa bëgg. Mais xale bi ko affiwee ci kanamam, Yaama ne ko pare ngeen? Mu ne waaw. Yaama ne ko yéen da ngeen ma yeb, yéen respecté wu leen ma, moo tax ngeen ñëw ba sama biir kër di ma wax waxi mbëggeel yu ñàkk fayda yi. Yow xam nga ñaata at nga am? Mu ne ko man 13 at. Mu ne ko yow sama morom nga, ñun ay xale yu ndaw lañ, mineur nekk guñ sax ay majeur, suñ bopp yi jàng moo ci war a nekk, réussir, ngeen dugal ci ay mbëggeel yu ñàkk fayda. Noonu Yaama wax leen ay baati dëgg ba noppi daal di wax ne mën ngeen a jóg ngeen dem. Noonu ñu jóg daal di rus lool, waaye maam ji fi mu taxaw dafa kontaan daal di fier ci Yaama. Noonu mu daal di wàcc ñëw toog ak moom, jël siège dend ak moom, ne ko dégg naa li nga doon wax ak sa morom yi fi ñëwoon. Waaw kumba, sa yaay nii la meloon ba mu ci toll. Loolu moo tax Yàlla dimbali ko ba mu am borom kër, mën a dund dund gu teey. Looloo tax mu mën a gérer këram ak lu problème yi bari bari bari, ndax jàng na te xam na fu muy teg tànkam. Kon góorgóorlul, li arrivé sa yaay bañ la arrivé, yow nga jàng ba réussir, li mu amoon yéene ci sa yaay yépp mu nekk ci yow. Loolu dina ma neex loolu. Maam ji jour boobu dafa kontaan ba ay rongañam génn, ndax feer ci doomam boobu nga xam ne mooy Yaama, ci sëtam boobu nga xam ne mooy Yaama. Benn bis paa bi nga xam ne mooy papay Awa di maamu Yaama, di nijaayu Taala mu doy waar moom, mu toog ci digg këram yor kurusam di wirda waxtu diggante tàkkusaan ak timis. Ay sëtam toog, ñii di seetaan télé, ñii di fo, doomam Awa toog, ñu ne ci jàmm. Foofu ñu toog noonu, téléphone am daal di sonné. Paa bi daal di jël portable, décroché, daal di wuyu. Mu nekk ku yàgg koo xam ne xaritam la woon bu yàgg-yàgg.
Te kooku itam xaritu papay Taala la woon. Papay Taala boobu nga xam ne moom lañ wax ne dafa doyoon waar lool, kooku xaritam la woon. Kooku sax bàyyante woon na ak papay Taala, ñoom ñaar ñu séparé woon, mu demoon tukki. Ba jamono yooyu la ñibbisi woon, yàggoon fi lool, doon wax paa bi ne ko bëgg naa la ñëw seet si naka sunu doom ji Taala, mbaa moom ci jàmm? Mu ne ko waaw, moom ci jàmm. Paa bi expliqué ko lu bari lu fi xew ci diggante bi. Waa ji ne ko waaw, yëg naa loolu yëpp kay, yëg naa ko, moo tax sax ma woo la pour waxtaan ak yow. Mais waxtaan boobu mu jotoon a waxtaan ak paa bi ci téléphone bi, laataa waxtaan bi jeex, paa bi dafa daldi waddal téléphone bi rek daanu ci siège bi. Bi mu daanoo, gémmiñ gi tàmbalee fuur ndax xol bu naqari ak xol bu tàng. Noonu la Yaama gaaw jël téléphone bi, daal ne allo, fekk ko coupé na. Yaama nag jaaxle lool, waaye paa bi foofu mu daanoo daldi am jaaxle lool, commencé di kadd kat yi di lox, gémmiñ gi di fuur. Yaama jël ko yëkkati maam ji, waaye attanu ko, mu daal di yuuxu woo yaay ji. Fekk boobu yaay ji dafa duggoon ci biir am lu mu doon jël, yaay ji daw génn. Noonu la ñu woowee ñenn ci dëkkandoo yu baax yi ni ci koñ bi, ñu jàppale leen, ñu dugal paa bi ci oto, yóbbu ko hôpital. Guddi googu paa bi fanaan ci hôpital bi, sonn lool, cardiaque bi daaneel ko, xol bi di bax. Noonu médecin bi ne leen xanaa da ngeen ko informer lu ko neexul, wala da ngeen ko wax lu ko bett wala lu ko naqari? Ñu ne ko déedéet, moom téléphone la doon wax ak benn xaritam, ndax ki nga xam ne mooy Awa moom, bi mu gisee numéro bi xam na ki mu doon, xam na ne xaritam la. Noonu la ne ah, moom day daa mel ni yëf yi sonal na ko, toll na ci étape boo xam ne day amatuñ ci yaakaar. Jamono yi Awa moo ngi jooy, daal di wax Yaama ne ko mën ngaa dellu ci kër gi. Am na ñenn ci góor ñu newoon ci koñ bi ñoo xam ne ay dëkkandoo yu baax lañ, ñoo fa nekkoon ak moom. Waaye guddi googu ndeysaan Awa des ci hôpital bi, fanaan fa di toppatoo papa ji ba ay 3 heures du matin la ko médecin yi génne, ne ko mën ngeen a bàyyi médecin yi kese ne ci biir, yéen ngeen dem ci chambre sàngam ngeen fanaan fa. Awa dem fa ak lenn ci dëkkandoo yi àndoon ak moom, muy ñaari nit ñu baax, ñu des fa. Bi 5 heures jotee la leen médecin yi yee, daal di leen woo. Fekk Awa sax boobu nelawul moom ndax jaaxle rek. Bi mu ko woowee, dugg ak moom ci bureau bi, waxtaan ak moom, ne ko ah, Yàlla def na li gën de, paa bi mujj na wàcc liggéey, wuyu ci boroomam. Ca Yàlla rek Awa daal di yuuxu yuuxu yu tar. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii lay yemale épisode 7 bi, jox leen di daje épisode 8 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.